Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme nañ koy faral di waxee, bu fekkee gan nga, bul fàtte abonné si seen bi, bës cloche de notification bi, ndax vidéo bu nu dugal nga daal di si mën na jot. Dinañ dikk si vidéo tey bi nag, jàngatu bés bi nekk jàngat bu ama am solo te pertinente, comme niñ koy faral di defee. Lat Diop, xam ngeen ne nag dafa woote woon fële sa Géejawaay. Moom nag àndut ak président Ousmane Sonko, waaye ndaw ñamu woowoon, ndekete yoo ñoom ñëpp kii di président Ousmane Sonko la ñu bëgg. Donte wuy si nañ ko nag, waaye dañ ko bàyyi ba mu wax ba pare, ñu sonkorisé ko sonkorisé yu métte métti da tar loolu. Dinañ si dikk ak ay jàngat yu amam solo. Jamono bi sénégalais yi dañoo yeewu, tollatuñu foo xam ne daal da nga leen di woo di leen may ay 5000 francs ki 10 000 francs ak ay t-shirt ak ay cap yoo xam ne du leen amal benn njariñ, ñëw jaar seen kaw jàll.
Lat Diop kay, gars yi ni ko gars yi def daa garaaw sax. Moom dañ ko déglu ba moo xam ba bàyyi ñu ne ko Sonko lañ di topp. Ah non, booy dañoo déterminé de. Sénégal yi dañoo déterminé ci boppam, dañoo mut jom rek. Mais ñoo xam nañ waa ji li mu représenté ci réew mi, xam nañ ko bu baax. Dañoo mut jom nag. Waaw, xam nga nit koo mut jom doo bàyyi wala sax nga jël avance. Boo demee conseil des ministres wala nga dem ci kuréel yi, seen kuréel yooyu ñu toog, nga ne man sama quartier maa ko moom, nooy na nepp wax a wax ba dugg foo xawata dugg. Boo demee sa koñ danañ la toroxal, parce que loolu nga bëgg a wane te loolu du yomb. Waaw, loolu nga bëgg a wane te loolu du yomb. Waaw, fii saa kenn fi woote ñu wuy si ko, ñu si jën ñëpp ku ñu woote bit sa ngay génnee wala kenn du la wuy si. Loolu man maa la ko wax fii. Man de affaire Doudou Ka fii moo tax Amadou Ba mi, Amadou Ba ñi bu ma ko jege woon dinaa ne ko sa xaalis bi du yoon nga téye ko. Waaw, comme alal lu bayti maa la nag moom ba yoon nga tasaare ko. Amadou Doudou Ka fii, législatif yi, local yi sax laay wax, lu mu fi defut Ziguinchor amut. La ilaha illallah, lu mu defut Ziguinchor da koo fàtte. Daa maye bay may borom jakarta yi, bay may marchand ambulant yi. Wóor na Yàlla laa wax. Waaye troisième la fi jël, troisième. Sonko première, Balde mi ne woon maire sortant bi doon deuxième, moom mu jël troisième. Noonu la fi demee woon. Boobu nag la fi mujjoon nag. Waaw, législatif jaaru fi de di campagne de. Am na ay nitam yi nga xam ne ñoo doon séddale, am na boo leen joxoon ay jakarta ñuy wër di ko nangu. Yenn booy daw dem Cap Skirring, yenn booy daw dem Cap Skirring, yenn booy daw dem daw ak jakarta yi dem ak moom Guinée, toog foofu affaire yi rees kay ñu ñibbi si seen jakarta. Boo ñëwee mën naa laa wan ab booy ne la booy bii ci jakarta yi Doudou Ka yi la bokk, kenn ko joxoon. Amadou Ba mii mooy gën a am lu ko bett sax, bàyyi ko rek. Bit seen bi mu génnee de, wallaahi mënoon na koo boole buñ ko gañee mu daw dem Pita. Pita gam dëkk sa Guinée, Pita ba Amadou Pita. Maanaam ñenn ci journaliste yooyu loolu leen sant ko leen mën xelu nit ñi, mais dañoo xamul Sénégal fi mu toll rek. Sem Sénégal tollatut foofu de. Sénégal nit ñi xam nañ fu ñuy teg seen dànk bu yàgg. Sénégal yi def fu ñu jëndee jàpp leen, surtout ma patriotes yi. Patriotes yi saa waay lu mu dundut amut. État dafa jël moyens yëpp teg ñu ko. Ñii jàpp nañ leen tëj ci kaso bi, ñii xoqatal nañ leen. Booy rafet Ousmane Sonko ñu jàpp la yóbbu ci kaso bi tëj la. Bu ñu xamee ne jege nga Sonko ñu jàpp tëj. Dégg nga, ñenn ñi ñàkk nañ seen bakkan, ñenn ñi des jaar ci gerte mu Nicaragua bi daw, ñii des ci géej gi. Lépp fitna jooju yëpp ñu teg ko Pastef. Pastef taq fi mu taq rek, ñu jàpp leader yi tëj, ñu taq fi mu taq. Kenn boo tuddee Pastef sax vocal ñu jàpp la, taxul Pastef tas. Saa yi ñoom ñi ñuy def ni dafa xeewi quoi. Ñoom dañu war a jàngataat parti Pastef lan la, parti la wala ab tarixa la wala projet la wala daayira la wala ñoom xamuñu lu mu. Ay nit yu dajaloo rek lañ gis. Buñ bëggee dajaloo 500 millions dajale ko, buñ bëggee dajale 1 milliard dajale ko. Loolu ci parti Pastef képp la am. Parti Pastef képp lañ jàpp njiit la, jàpp président ba, jàpp secrétaire général ba, jàpp porte-parole ba takkalub lam, maanaam jàpp coordinateur ba muy Fadilou Keita, jàpp ñëpp ba jàpp maire ya, ay maire am ñi nga xam ne ñoo gérer maire yi local yi, ñu jàpp leen dugal ci kaso bi. Ñoom ñëpp ñu dugal leen ci kaso bi. Kenn néewul xon, kenn dawut, kenn yokkatut, kenn transhumé wut. Ab militant sax te transhumé wut. Militant bu mel ne man nga xam ne ci terrain bi dong la nekk sax transhumé wut, waxuma laa koo xam ne si da nga faa yor benn ndombal tànk. Parti Pastef nga gis parti boo xam ne ab député transhumé wut, ab maire transhumé wut, maanaam amul kenn kenn koo xam ne dafa nekk parti Pastef ne damay transhumé te yor fa ndombal tànk, amul. Kooku nag bu fekkee da ngaa bëgg ni fii yor ab campagne jëbali licence naan def nañ sondage, def nañ nangam ak nangam sondage. Man réseau bi ma ne nii kenn xam fi Amadou Ba nga bëgg a def sondage, réseau bi ni mu réyee. Man réseau bi nga ne bi ma nekk ni nga xam ne bu mooy sax réseau bi, waaye fii ma ne ba jawbe Ba jaw fii bu yëpp ba jaw ba laa wax, Amadou Ba amu fi dara. APR sax amu fi woon dara, soo ko tomalaak ñu daan ay Amadou Ba amu fi dara, amu ko fi dara. Dëkk bi ma nii duñu wax ba tudd Amadou Ba, amu fi. Sama sëriñ, maa ngi lay siyaare. Modou, gis nga Pastef bu ñu yéegee pouvoir, loolu maa la ko wax, ngooma la ko wax, bindal tey nga denc ko. Pastef bu yéegee pouvoir, gis nga ministre de agricole du wax ci lu dul mbay mi, ministre de la pêche du wax ci lu dul pêche bi, ministre de artisanat du wax ci lu dul artisan yi, ministre de la commerce du wax ci lu dul commerçant yi, ministre de transport du wax lu dul transport, ministre de l'élevage du wax ak lu dul sàmmkat yi. Te xaaral bañ toog di nga ne Ngom mosoon na ma ko wax, ñaan Yàlla Pastef yéeg jël pouvoir bi nga xool. Bu boobaa justice dana def liggéeyam nam ko waree ci teeg bakkanam. Ministre bu nekk, kenn ku nekk fañ la fal sa ministère, da nga fa liggéey ak sa teeg bakkan ak nam waree. Mais xam nga lan moo yàq Sénégal? Moo ñu fal la ministre ne la dama dut baas sa dëkk fa nga dëkk. Loolu ministre boo ko def du liggéey. Budget boo ko jox baas la ciy wuti, da koy politique ji. Mais bu fekkee ne da nga fal ministre ba kenn ku ne nga tere ko ne ko yemal ci sa ministère, sa ministère bi nga yor bu ko politique, fexeel mu développé. Parce que 6 mois, 7 mois dañuy rendre compte, dañuy woo ministre yëpp, kenn ku nekk budget ban la joxoon, lan ak lan nga ci def. Sonko noonu lay liggéeyee, man maa la wax loolu. Wallaay bu Diomaye Faye yéegee pouvoir, mel na ni Sonko yéeg pouvoir rek. Pastef sax laay wax, bu ñu yéegee pouvoir lii man maa la ko wax, taxaw la bindal, ñun nii la ñuy liggéeyee. Bu boobaa ministre bu ñu jox 100 milliards ne la yóbbu ko gox sàngam nga def développé ko, doo ci ñemee jël virgule, doo ko ñemee jël, parce que da ngay xam ne ndajam ministre yaa ngi ñëw, 6 mois yaa ngi ñëw, 6 mois yi bu jotee da ngay dem rendre compte, da ngay dem ne lii ak lii laa ci def, lii ci des, fii fii laa ko dugal. Loolu mooy développé am réew. Ba pare teg fi loi boo xam ne ñëpp a ciy bokk yem. Dégg nga wax bi? Waaye yow fal am ministre ba pare nag wutal base, di ko xas ne ko amoo base, foog nga wut base sa koñ, jox ko 100 milliards ne ko demal defar ko sa koñ, mu dugal 50 milliards di ko defaree ay t-shirt ak ay pancarte ak ah, dégg nga wax bi, di ko jënd ay ambulance di leen ko maye, di dajale assistance yooyu nekk ci région boobu ci tund woowu, di leen jox ay 100 000 ak ay 200 000. Loolu mooy liggéey, loolu du liggéey, loolu kese moo tardé réew mi. Mais ñun bu ñu yéegee pouvoir muy Pastef bii léegi, li ma la wax ni di nga ko gis. Da nga gis ministre, da nga gis ab ministre day liggéey ba tëdd ci tali bi, te liggéey ba tëdd ci tali bi. Te boo gisee ñu ne ministre de transport ab transporteur lañ koy jox, ministre agricole ab baykat, ministre de la pêche nappkat, parce que lépp a ngi Pastef. Pastef gi nga gis ni ay intellectuel ñoo fa nekk, ay baykatu intellectuel, nappkatu intellectuel, sàmmkatu intellectuel ñoo fa nekk, ay transporteur intellectuel ñoo fa nekk. Dégg nga? Waaye Macky Sall ni mu formé woon gouvernement bi nii, yow Abdoulaye Diouf Sarr lan la xam ci Maxime ba ngay jox ko ministre de la santé, lu mu ci xam? Tous. Mansour Faye bi lu mu xam ci transport? Dara. Mais Mansour Faye, Alassane Ndoye ko gën a xam transport. Boo ko joxoon Alassane Ndoye mu doxal ko ministre de transport, wala Mbaye Mbuub, wala Muudu kii nu mu tuddati, Omar Ndiaye Kër Mbukki doomam jooju, wala Goro Xuma le gros porteur ko nga xam ne moom transport camion la yore. Dégg nga wax bi? Dama ko waxee noonu sax, mais am na biir Pastef ay kàngam yoo xam dañu jàng ba am diplôme yëpp. Ministre bu nekk da nga koy jox ki ko mën. Jël na ci malet yi, malet yi kay boo ci jëlee ne Cheikh Yérim da nga wax lu du dëgg, da nga fen. Malet yi kay ku gor si jël, ku ci jël fen, sa ngor suulu. Ko yëpp ko ñuy wax gor nga rek, bu ñu la yenee ci malet yi sa ngor suulu, da nga fen de. Ku avance lekk avance sëgg bëre. Sénégalais yi xam nañ la xew bu yàgg. Même ñu farak Amadou Ba sax xam nañ ne kii jël na malet, xam nañ ko. Li gën a bon ci àdduna, li gën a bon ci réew mi fii mu toll moo garaaw. Gis nga nga xam, yaa xam nga doon ab journaliste, yaa xam nga doon ak kilifa ak loo mën a doon ne, gis nga boo xamul foo teg sa tànk, waat naa ci Yàlla da ngay sa crédibilité yëpp day mooy dem. Xaw ma noonu lañ koy waxee, xaw ma, parce que dossier Sonko yii nii ñu bëree bëri manqué na ci crédibilité. Ana ñu daan wax ak xas ceeg saaga, ana ñu? Ana ñu? Ñu ci bëri dañ cee perte, ñii dañ cee perte, ñii dañ cee yàqoo, ñi doon yàq dañ cee yàqoo, ñi doon diaboliser dañ cee perte, ñu bëree bëri dañ cee perte. Du dëgg. Kenn foo boo toogee ci plateau sax, journaliste ba lay toogal moo lay jëkk a sonal. Ah waaye yow waxoon nga lii te lii moo am de. Classe Maître El Hadji Diouf gi moom mooy doo ko porté combat boobu noonu. Jël na ci malet yi, ay jël ci malet yi de sawaay te nga wax lu dugg ci bopp nit ñi de. Xaaral boo seetaanoon TikTok nga xam laa ilaha illallah. Patriote yi li saa njóogu naan ku jël seen avance am nga problème, ndax loo wax ci Ousmane Sonko daañ ko dindi faat.
Malet yi, sama sëriñ Ahmed, malet yi ku ci jël fen. Waaw, kaay ma jox la malet nga dem wax lii, da ngay feni di. Xam nga ne ñi waxuñu ko par hasard kat, xam nga ne ñoo la gën a xam. Maodo Ibra Kane moo la gën a xam ne taxawul fee rek di wax Amadou Ba neex ko rek. Mu naan waa Pastef dégluwuma leen nag, kay Bassirou Diomaye Faye ak Sonko dégluwuma leen, waaye nangam lii mooy am. Loolu kay aw fen wu rëy la, aw fen mënu koo romb. Waaye élection ñëwagut, ah nga gis yow parti boo xam ne si maanaam li ëpp doole ci Sénégalais ñi ngi ko topp, nga bëgg a jël beneen parti ne mooy nekk 50%, loolu kay bu dutu fen lu mu fen wu rëy la. Malet yi kay ku ci yenu fen, malet yi kay ku bañ a fen boon nga bañ cee jël. Buñ la woo ne kaay jël malet nga bañ, waaw ne bàyyi rek ma def sama métier. Waaye malet yi boo jëlee ba dugal sa biirub télé wala sa rajo, waat naa jaar di nga fen, da nga fen, da nga fen looy nit.